Bind sa diggante ak waa Decotex Touba Tawfekh.
Waaw, sama digganteeg waa Decotex Touba Tawfekh lu tey dafa yàgg. Modou Gueye mi nekk ku baax sincèrement. Tey dama ne ko defuma dara, mu ne ma faaw ma ñëw, te présence am lu am solo la ci kër gi. Mu neex ma trop nag. May ñaanal Decotex Touba Tawfekh, fi mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla suñu Borom yeggal, Yàlla yokk xéewal bi ak wërsëg bi ba mu nekk ay boutique yi boutique ci barki Seydina Mouhamed, te Yàlla dina ko def sax. Waaw, ndax lu rafet lu nit sol Decotex la. Gis nga ma fii ma génn, Decotex la. Sama armoire tey boo ko ubbee, lépp Decotex Touba Tawfekh moo ko waral. Modou, maa ngi lay ñaanal fi nga bëgg a yegg, yàlla na la fa Yàlla suñu Borom yeggal. Te man ak yéen nag ba géej gi fer. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop ci teewaay bi nga teew. Mu nekk nag lu ma neex vraiment. May nuyu ñëpp, Decotex Touba Tawfekh yëpp, bàyyiwuma kenn, di leen di ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Waaw, kontaan naa daal ci taxawaay bi. Merci beaucoup.